Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allatiful xafaar, wasalaatu wasalaamu ala nabiil Muxtaar wa ala alihi wa ashaabihi asaadatul axyaar wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhaanaka laa ilma lana illa ma alamtana innaka anta xalimul hakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa kër Seydina Seex, gannaaw bi ñu leen nuyoo, ñi ngi ñëw ak yéen ci jotaay bi ñuy am ak yéen altine bu nekk, jotaayab njàngale mag ñu baax ñi fi jiitu woon. Ñu tànnoon ci mel na mag ci am njàngaleem ku ñu wax sunu maam Seydil Hadji Malick, dugg ci kàggoom, rocc ci asi téere su néew lool ay këyit, waaye lool bari lool ay njariñ yoo xam ne njariñ ya làmb na àdduna, làmb alaaxira. Ñu amaan ak yéen ñetti jotaay, tey nekk sun ñeenteelu jotaay. Ñu yemoon ak yéen fi sunu maam Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu di misaal àdduna, ne àdduna de dafa mel ni lu am njariñ te amul njariñ. Dafa mel ni am màggat mu ñu solol yére yi séet, noonu la ko melalee. Li mu bëgg a wax rek moo di liñ lay won ne noonu la mel, melut noonu, loolu rek la ciy njàngale. Waaw, na xajuusun furookun fi siyaabi xurobatin xuróoru dunaa almaadina xablu ajibu. Ne xuróoru dunaa, waruk àdduna gi, almaadina ñi jiitu woon, ajibun lu yéemu la, xablu la njëkk. Mooy àdduna naka jekk dafa masa wore, daal ne maadina mooy ñi paase woon, ñu mel ni nitu yonente Yàlla Lóot ya, nga xam ne xeetu mbon goo xam ne ñoo ko njëkk di def te àdduna dong nga leen jàppoon, ak ñi nga xam ne ay doomu yonente Yàlla Noox, nga xam ne fa baayam jëmoon jubu fa, daawul def lu baax, ak ñi nga xamee ne ba ci Firxawna, nga xam ne jàppoon na ne àdduna fii dong ngay saxawaay bi. Ñu loolu rek lay melal ne àdduna yàgg naa daaneel ay nit ñoo xam ne jàppoon nañu ne àddunaa leen waroon. Foofu lañ yemoon ak yéen keroog bi ñuy mujjee ak yéen. Tey ñu si naa commencé sunu maam Seydi Hadji Malick di waxee: wa in adhakat yawman satubki bi surxatin wala xayra fi lasaati baxdu lahibu ala mislu duudul xassi ma yajmahu duna wali duudi fi mansuujihi la taboobu wala takku mimman qurra min baxdi xaflatin wa yawmu isdaxaamil aalamiina asiibu qabaiha tuxfi wa tubdi mahasina nusuun lima tuftil xabibu saloobu. Ne wala tansa toola daxri laa tansa laylatan sabiatuha fiiha yaxuddu ayoobu. Waaw, ñu ñëw ànd ak yéen loolu. Sunu maam Seydi Hadji Malick dafay continuer di wax ne mooy fi mu daane loon la continuer ba léegi, bàyyiwul gi, ndax dane wa in daa di indi waaw atif ne wa in addakat. Ba tey it maa ngi lay wax ne àdduna bii, wa in add akat, bu la reeloo, kontaan loo yow man benn bis, sa tub kii xasas na laa jooyloo bi sur atin ci lu gaaw. Waaw, mooy li wolof di wax naan bu la xottalee caaya, tubéy ju ndaw jàng lay xaar. Mu ne bu la reeloo rek, boo biggee tey jii rek, xamal ne balaa yàgg mu indi la naqar. Àdduna naka jekk noonu la bindoo. Kon te walaa xayra déet aw yiw fi lasaati ci bànneex boo xam ne laxiibu ak alkande safara ba duxoo gannaaw bànneex ba. Te nag kon bànneex munta nekk ci bànneex, yiw mun yiw nekkul ci bànneex boo xam ne gannaaw bànneex ba safara ay duma dongo cay tege. Waaw, iyaasu billaahi min zalik. Loolu mu dala ko misaalal ba léegi ne alaa bàyyil xel ci li ma lay wax ci àdduna. Ba tey it boo déggul loolu, mis la dóodal xassi dafa lay gën a misaal rek. Mis la dóodal xassi dafa mel ni ki saxu wëteen, ngir saxu wëteen dafa bëgg dóodal xassi, dafa bëgg ker lool. Ba bu demee ci wëteen day nekk day ràbbu rek, di ràbbu, di ràbbu ci wëteen wi ba dootul amati fi mu jaar. Waaw, mu ne àdduna, ku bëgg àdduna noonu la mel comme sax woowu.
Man ka nga xam ne yej maxu dana dafa boole àdduna, àdduna dafa boole àdduna, dafay bëgg lu nekk mu dajale ko. Te wali duudihi ñeel na saxu duut, saxu wateen woowu fi mën soo jixi la te boobu ak alkande fi mën soo jixi ci li may ca la muy ràbb. Heure bu ràbbee ba amatul fu mu jaar rek mu daal di cay dee. Bu ko defee ñu fekk ko ca biir, génne ko, sànni ko, jariñoo wateen wa. Noonu la la misaalee àdduna, ne la ku bëgg àdduna noonu lay mel, lu nekk lay dajale, du tal dara ba dee fekk ko ca. Te àdduna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne su ko neexoon lu ne mu am. Ñu ngi nettali sax ci benn kii boo xam ne Jibril moo ko seesi woon. Wa anna Jibril alayhi salaam nasala fa xaala li nabi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inna Allaha yaqra ko salaam wa yaqulu laka atuhibu an aj'ala hadha al jabal sahaban wa yakunu mahaka aysuma kunta fa adraka saata. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis Jibril ñëwal na ko ne ko sa boroom mi ngi lay nuyu, nee na soo bëggee yëg ne ñàkk gi métti na. Te booba dañoo bañ mu gudd sax, la njëkk ak loola am na ay wax yu ci jiitu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xiifoon na ba munta taxaw, bañ naan ko dof sax, wa yuroxa annahu majnuun wa maa bihi junuun wa maa bi ilal joo. Waaw, dafa xiifoon ba ku ko gis sax di foog def, waaye mu ne wallaahi defuma, xiif doo nga ma jàpp. Borom bi tabaarakalaa fekk ko ci jafe-jafe yooya ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa borom mi ngi lay nuyu, nee na soo bëggee xeer yi sax mu def ko wurus, du ca yem. Xam nga nit dana am alal te mën naa mu nekk banque, mu nekk foo xam ne amul banque, xam nga tumuranke dikkal na ko ak la may bëri bëri la, wala mu nekk faneen, waaye moom fa mu nekk alalam jege na ko, jegewu ko. Waaye suñu borom bi tabaaraka wa taala yimul ci loolu, da ne ko soo bëggee de mu def ko, mu defal la montagne yi muy wurus, waaye du ci yem, maxaka ay suma kunta, dañuy ànd ak yow foo mën a nekk, fa adraka saatan, waxtu woo soxlaa muy wàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax Jibril ne ko yaa Jibril, addunya daarun liman laa daara la wa maalun liman laa maala la yajmahuha man laa aqla la. Ne ko àdduna de kër la ku amul kër ëllëg, alale ku amul alal la. Ki kay boole nag mooy koo xam ne amul xel, mooy rek comme li maam sunu maam Seydi Hadji Malick wax, mis la duulul xas yej moo àdduna. Waaw, ñu ne salaa salaam loolu la wax. Bi mu waxee loolu Jibril alayhi salaam ne ko sabataka laahu yaa Muhammad bi xawli saabati. Iskay moom ci boppam, iskay tubaarakallah. Xam naa kon ñu continuer noonu. Mu ne comme ku bëgg àdduna noonu lay mel. Sunu maam Seydi Hadji Malick ne wala takku bul nekk mi man ca ña nga xam ne xurra war na leen àdduna min baxdi xaflatin gannaaw ak sàggante. Te loolu lépp ak sàggante dongo ko waral, ndax àdduna wor la, mooy nga topp rek yooyu, mooy ñi nga xam ne li Yàlla di wax yaa ayyuha allazina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah wa man yafal zalika fa ulaika humul xaasiruun. Bu leen seen alal yeeg seen njaboot gi tax ba ngeen bàyyi def zikkar, tudd Yàlla. Kon mu ne way yow ma, ndax bu mu leen tax, ndax dara jaru ko nag. Sunu maam Seydi Hadji Malick ne ndax way yow mu isdahamil xaa wa yow mi isdahamil aalamina, ndax bisu raj-raj loo ba mbindeef ya, bis booba xasiibu lu jafe la, bis bu tiit la. Arab danay wax noonu, xasiibu mooy bis boo xam ne bisu tiitaange la. Loolu sax ñëw na ci alxuraan, yonte Yàlla ci suuratu Huud, sunu borom bi tabaaraka wa taala fi mi waxee na wala maa jaaxat rusuluna lootan si a bihim wa daqa bihim sarhan wa qaala haza yawmun xasibun. Waaw kay, gis nga bis boo xam ne bisu mbugal la, bisu natt la, mooy yawmun xasibun. Waaw, wa daqa bihim sarhan wa qaala haza yawmun xasib. Tabaarakallah. Sunu maam Seydi Hadji Malick continuer di la misaalal àdduna, ndax ne àdduna bii tox fii daf lay nëbbu lépp xabaa'iha ay ñaawteefam, lépp lu fi ñaaw rek dala koy nëbbu. Watub di mu lay feeñal maxaasinaa yu rafet yi, lépp dalay nëbbu lu ñaaw di la feeñal loolu rafet yi. Waaw, te nu suu un dafay rocc li ma ñeel lépp loo xam ne tuxti jox na la ko. Àdduna lépp lu mu la jox dana ko rékki bala ngaa dem. Waaw, lu dul jëf, ndax ne alxabibi soppeem ba, lépp lu mu mës a jox ab soppeem Teraanga boo fi mën a am, cër boo fi mën a ràngoo, sunu maam Seydi Hadji Malick nee na sa loobu da koy rékki, da koy nocc ba mu set. Boo fi nekkee président, boo dee président ngi doo ko fi jëlee, keneen moo koy nekk. Ndax boo ko bu fekkoon da nga koy yóbbaale, keneen du ko fi tuddaat. Kon dañ naan suñu président ba leneen lay doon, dañ naan kon fii muy premier ministre, waaye président dee na. Soo fi nekkee ay cëru diine yi itam, li ñuy wax xalifa te mu xew léegi, tubaarakallaahu, ni ko nit ñi jàppee sax naka jekk ci lislaam munta kii, waaye luñ mën a wax rek ne cër bu mu la mas a joxit des na ko rocc, sa loobu da koy dindi ba mu set, rocc ko. Booy dem keneen moo ko fiy nekkaat. Li tax doo ko yóbbaale mooy dañ naan kii mooy xalifa bi léegi, kon yow yaa dem, waaye cër bi àdduna da koo rocc, da ko fiy bàyyi. Moo tax sunu maam Seydi Hadji Malick ne no soo un lima tuxtil habibu, lépp lu mas a jox soppe bi sa loobu da koy rékki rek. Waaw, wala tan sa nee na bul fàtte toola daxari yàggug jamono. Laatan sa wala tan sa bul fàtte toola daxari yàggug jamono gi yépp. Laatan sa laylatan, bul fàtte itam guddi ga loo fi yàgg-yàgg ci àdduna, bul tax nga fàtte loolu. Laatan sa laylatan ak guddi gi nga xam ne moom ngay fanaan ci sa bàmmeel. Sabi otoxa ak xëyam la, bu nit ñi xëyee guddi gi ngay njëkk a fanaan foofa. Ñeena fiihaa ci guddi ga ayubu ayub yu addu, dañuy lim ayubu ayub ya fiihaa ca suba googa. Bul fàtte guddi gi nga xam ne boo xëyee nit ña dañuy nekk di am na ñoo xam ne ña ngay nettali sa ayib ya, malaaka ya ña ngay régler. Waaw, te nit ñi moom tubaarakallah nekk naan tubaarakallah nekk ñu nett la. Nee na daal ba lu fàtte loolu ak loo fi yàgg-yàgg ak lu mu neex neex, xamal ne bis da nga xëy nit ñi di waxtaanee yu baax ya ñuy régler, waaye itam di waxtaanee safaan ya, ndax nit ñi itam nekkul ku dee rek ñu wax ci lu baax, te doonte santuñ leen loolu nag. Waaw, ndax innamal amru ca duruy di innamal amru hadiisu baxdahu fakun hadiisan asana liman hawa. Nit ku nekk danañ waxtaan sa ginnaaw. Waaw, kon fexeel ba bu ñuy waxtaan sa ginnaaw rek mu nekk loo xam ne ni lu rafet la, nit mënu cee mucc. Kon mbokk yi, foofu la ñuy yem ak yéen. Loolu lañ indi woon ak yéen ci njàngale mag ñu baax ñi ñu am ak yéen ak altine bu nekk, di wax ne haza ma ahlam walaahu ahlam, fa ma kaana min tawfiqi fa min allah, wa ma kaana min taxsirin aw xatahin aw soohi nafsin aw soo'i fahmin fa min nafsi wa min asaytaan. Di ñaan Yàlla nag lépp lu ci njuumte Yàlla jégal ñu ko, ndax doomu aadama moom dafa taqoo ak njuumte. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne kullu bani aadama xataa wa xayru xataa ina attawaabuun. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jégal ñu li ci njuumte, li ci yiw Yàlla ñu ko Yàlla boole. Di ñaan Yàlla nag Yàlla boole ñu jaxalana laahu min allasina yastamihuuna alxawla fa yattabi'uuna ahsana ulaika allasina hadahumullah wa ulaika humul ulul albaab. Yàlla nee na Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne bu ñu déggee wax dañuy xool la cay jariñ, ñu nekk ca la ca ëpp njariñ, la ca gën a rafet ñu topp ko. Yàlla nee na ñooñu de ñooy ay boroomi xel. Kon Yàlla ñu Yàlla defal loolu. Baal na ak jàmm. Waaleykum salaam wa rahmatullah.